Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi, di nuyu, di gërëm, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom nangul suñu koor, nangul suñu jàmm Yàlla te jégal suñu bàkkaar. Yàlla nañ ko Yàlla defal, defal ñu suñu réew mi jàmm. Di am benn contribution bu ma doon def rek à propos ci message bi nga xamante ni si ku ñuy wax sëñ Moustapha Diakhaté def na ko ci internet bi, yëkkate ay kàddu jëmale ko ci ay doomu aadama di ay kilifa, que sa jiitu muy Serigne Mbaye Sy Mansour mi nga xam ne mooy xalifa Tivaouane actuellement. Waaw, ma am si idée rek, am si xalaat, am si lu ma metti lool tamit. Ma am xalaat bu mel nii, ma nit yëkkati sama vidéo partagé ak doomu aadama yi, di wax ne Habib Sow laa tudd, jokk ca Tivaouane, di jullit ba pare, nekk taalibe Cheikh Serigne Mbaye Sy Abdou di sama wasila. Waaye nag ma gëm Maam Maodo Malick lool, gëm Maam Borom Touba lool, gëm Maam Bou Kounta Ndiassane lool, gëm Maam Baye Niass lool, gëm suñu maam Limaamu Laay lool, gëm Maam Omar Foutiyou Tall lool, gëm fépp boo xam ne kilifa diine ma ngi fa, ma gëm ko. Ndax damaa gëm ni ñoom ñëpp fi ñu jokk fenn la rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla suñu borom. Ma gëm loolu, ñoom ñooñ ñoo bokk fañ jëm, ñoo bokk lu ñu doon def, ñoo bokk ki nga xamante ni mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, sëñ Moustapha Diakhaté bi nga yëkkati mu nekk kàddu yoo xamante ni si vraiment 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 ñaaw na lool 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 lool, wax dëgg Yàlla. Ndax maanute bokk na ci li nga xamante ni Yàlla bëgg, sopp na ko, Yàlla bëgg na ko. Waaw, ndax maanute doomu aadama bu ko deful rek def safaan ba, te safaan ba dalay am si leneen lu lay dugal. Man mi wax ak yow nag, doom laa ci yow, sama kilifa nga, jox naa la cër boobu. Bu amee lenn loo xam ne dama juum ci li may wax, jàpp ne doomu aadama rek mooy wax comme ni nga juumee rek. Waaye li tax du ma sori yow ci say wax mooy dangaa juum juumte boo xamante ni yow xamoo sax fa mu toll. Waxuma sax ci kàddu yi nga yëkkati, mais ci na nga ko waxee, bëri jour bi nga ko fa, kañ nga ko wax ak fi nga ko waxee. Juumte bu njëkk bi mooy nga ne dangaa jokk ci maam borom Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, nga jël nataalam di photoom mu nekk sa ginnaaw, ñu bind sa ay alxuraan, nga toog maam borom Touba tiim la, ngay saaga, di wax wax yu ñaaw jëmale ko ci sa kilifa muy Serigne Mbaye Sy Mansour. Parce que nag sa kilifa la, mënoo ci dara, mu neex ak mu naqari, sa kilifa la, mënoo ci dara. Bu dee bu la matul maam it, mat na la papa, sa waajur la. Te bokk na ci yar ki nga xam daf ñu mag, même ki ñu koo xam ne ñun ñoo ko mag sax ñu jox ko cër, waaye rawatina koo xamante ni sa waajur la. Maam borom Touba nataalam nekk sa ginnaaw, nga toog di saaga jëmale ci kilifa. Loolu rek déjà man dina tax wax jooju nga wax su ma metti woon à 100% dina ko wàññi bu baax a baax, ndax loolu day wane ni yow li ngay def xamoo ko. Beneen jumte bu rëy bi nga xam ne def nga ko mooy bu fekkee da nga gëm maam borom Touba, tey ki nga xamante ni tey moo toog ci xalifa bi mu Serigne Cheikh Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg, Yàlla suñu borom bàyyi mu gudd fan lool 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 te ànd ak wér. Suñu maam Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi gudd fan lool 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 ànd ak wér. Serigne Bass Abdou Khader di porte parole, yàlla nga gudd fan lool ànd ak wér. Keroog sëñ bi dafa génne, sëñ Bass dafa ñëw wax ay wax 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 yu ñëpp dégg, média yëpp jàllale ko, internet bi, journaux yi, rajo yi, ñëpp di ko dégg. Yow actuellement nga ni sëñ Touba nga gëm, sa xalifa génn si rajo, génn si télé, internet yi, ñëpp wax. Ku déglu message am xam ni message d'apaisement, xam ni message jullit la wax, xam ni message kilifa la wax, xam ni wootewul lu dul jàmm ak salaam, xam ni wootewul lu dul nit ñi tegu ci yoonu siraatikal mustaqim, di wéyale yoon bi nga xamante ni moom la suñu maam Ahmadou Bamba tracé woon. Génn wax waxam yu rafet yooyu, macha Allah, taalibe yëpp di ko dégg, rafetlu ko. Nga teg ci ay fan génn ngay di wax sa waxu toj-toj yooyu. Ma jàpp ni kooku noonu boo ko joxoon cër, bu dégloon ay kàddoom, déglu ay waxam, sëñ Moustapha doo génnaat di wax wax ju ñaaw ji, di ko teg Ci kàddu yoo xam ne sa wasila, sa sëriñ génn na ba wax ko ba pare, wala ci woon tegaat leneen. Donc ma jàpp ni rek mooy ñaari njuumte yooyu nga juum. Mën naa ko wax sax ba ñetti njuumte, ndax mën naa jàpp ba ca jiitu moom mooy sëriñ daara ba nga doon, ndax dangaa jàng alxuraan nga wax bay jàngale, sa xol waroon na am fu mu toll foo xamante ne doo wax lu ñaaw mukk jëmale si doomu aadama. Beneen jumte bi mooy nataalu maam borom Touba ba nga teg di saaga doomu aadama di sa kilifa, même bu doon ku ndaw a ndaw, bu doon sa doom sax, war nga ko rus saaga ci kanam maam borom Touba. Nga jël nataalam teg sa ginnaaw, ndeysaan mu fës lool, comme man ni ma defee sijaada bi nii sama ginnaaw, nga toog di wax sa wax yu ñaaw yooyu. Mën nga ko rusee maam borom Touba bu fekkee moom nga gëm, même boo ko gëmul woon war nga ko rusee. Ñaareelu njuumte. Ñetteel bi muy xalifa bii nga xamante ni si ñëpp dañ koy gërëm, ñëpp dañ koy sant ci ay kàddoom, ñëpp dañ koy sukkal di ko raamal di ko ñaanal Yàlla gudd fan, muy Serigne Cheikh Mountakha Mbacké, kii di porte parole am di Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké, génn wax. Su ma doon yow du ma si tegaat leneen, wala su ma si waxaat naa ci waxaat lu rafet, waaye comme def nga ko loolu rek déjà yow corrigé na la. Mais man personnellement ma am rek question yu ma lay laaj ci jàngalu diine boobu nga wax yaa ngi koy def, ma jàpp ni jullit nga. Première question bi moom mooy yow li nga wax Serigne Mbaye Sy Mansour, Serigne Mbaye Sy Mansour moomu, sëñ bi da nga mës a gis muy tox? Ñaareel ba, leer goog ngay wax ca moom, yaay jugé leer. Sëñ Moustapha Diakhaté, de grâce, bu leen yëngal réew mi, bu leen yaakaar ni mën ngeen ko, bu leen ko def, parce que am na yoo xam ne boo si duggee rek sa bopp nga yàqal, di nga lor sa bopp, di nga lor sa njaboot. Ndax leer na ma ne ku jeex si sa biir njaboot à 100% du ñëpp ànd ak yow. Am naa ci yaakaar lool ñu bëri ànduñu sa ak yow, ndax bi nga defee commentaire yi ñi ko dégg da ngay gis ñu bind ci suuf ni man murit laa, waaye daal di dal ci yow. Kon nga xam ne loolu nga wax ndeysaan amoo unanimité. Su ma doon yow nag incha allah dama lay ñaan rek boo si mën a delluwaat nga balu àq Sénégal, balu àq réew yëpp. Waxuma la nga balu àq sëñ Mbaye Sy Mansour, ndax mënoo ci moom dara, kooku ca la mu nekk ma nga ca, ñoom Yàlla leen ñor. Amaana li nga wax nii sax tey bu ñu ko waxul amaana sax du nga xam, ñoom tal nañ leneen, tal nañ leneen. Barke Sëñ Tuubaa, barke Mame Maodo Malick, barke Yàlla suñu borom, tal nañ leneen. Donc ñu ni di ay taalibe, nañu xool ni ñuy suñu comportement, xool ni ñuy waxee, xool ni ñuy jëfee, xool suñu kàddu nan lañ koy def. Et puis en tant qu'éducateur, éducateur, am na neneen beneen comportement boo waroon am bu dul génn di saaga, génn di juger nit ci ay leer ak yu ma xamul. Du ma la xas de, comme ndax dama commencé woon wax ni doom laa ci yow, sama kilifa nga, doom la rek buy wax ak waajuram. Di la ñaan rek, ndax ay doomu aadama lañ, te jumte du wees. Su mënee nekk na nga defee woon vidéo boobu, ngir Yàlla nga defee waat ko, nga jéggalu képp kuy murit, jéggalu képp kuy tijaan, jéggalu képp kuy jullit de manière générale ci wax yooyu nga wax. Même bu dul da ngay jéggalu sëriñ bi directement sax, yow nga jéggalu ci njuumte bi nga juum. Ndax nataalu maam borom Tuuba nga toog ca wetam da ca saaga ak di ca xaste, Sëriñ Tuuba sant la ko. Alxuraan ba ngay jàngale ka ko moom di Yàlla suñu borom sant la ko. Sa wasila bii nga xamante ni actuellement moo nekk xalifa sant la ko. Jàpp naa ni amul benn kilifa bu nekk Tuuba bu ànd ak yow ci loolu nga wax. Donc dañ lay ñaan rek, jumte du wees. Si net bi nga ko defee woon ñëpp di ko seetaan, defaat ko ci net bi nga jéggalu doomu aadama yi, du la wàññi dara, du la wàññi dara. Ndax nag am na ñoo tooñ, te tooñ nag am na lu si Yàlla wax, yaa ma gën a xam yow mi sëriñ daara. Di balu àq ci kàddu yi, di ñaaw lu wax jooju nga wax lool nag, lool lool, wante doomu aadama nga te jumte du wees. Man de sama wàllu bopp, lu ma bokk bokk Tiwaawan, jullit laa ba pare, bal naa la àq. Di ñaan képp kuy jullit na ko baal àq te bañu bañ a topp wax yooyu. Wasalaam.